يس مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدر الأسود الكدري.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu ñu mën a nekk, ñi ngi fii ci Touba tey ci wetu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifa al aam li tariqa al muridiya, xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara. Di leen nuyu nuyoob lislaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ni ngeen ko xamee rek, baaxoo ko, mooy buñ egsee ci weer wii di weeru Cheikhul Xadim, muy safar, xel yépp dem ci benn bis, xel yépp dem ci 18 fan yi nga xam ne Cheikhul Xadim wax na ne lépp loo xam ne doon na ko dagaan ci boroomam subhaanahu wa taala, Yàlla mi ngi ko ko may ci bis boobu. Kon mën na noo jàpp ne nun itam lépp lu nu li nu li ñuy dagaan ci sunu borom doon ko bëgg lépp, ñu nit ci bis boobu lañ ko am. Kon bis boobu mosaan di dikk rek, xam ngeen ne dana yëkkati ay kàddu yum jëmale ci taalibe yi xaasatan wa ila jamii al muslimina aamatan, muy kàddu yoo xam ne rek kàddu yi soññee, kàddu yi cant, kàddu yi fàttali. Loolu mooy kàddu yi. Ñu ñaanal ko mu fekke ko ay déwéni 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 déwén, nu di ko fekke ay déwén déwén ànd ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon diine ji.
Ñoo ngi nuyu sunu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal diine ji.
Muy kilifa yi.
Mooy kilifa yi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Nuyu mboolem kilifa yi ñu bokkal réew mi.
Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal réew mi.
Kilifa yi jiitu ci.
Kilifa yi jiitu ca.
Di leen seeral sunu cant bu baax a baax.
Di leen seereel sunu cant bu baax a baax.
Sant gu nu sant sunu borom.
Sant gu nu sant sunu borom.
Boole gi nu boole sëriñ bi.
Ci boole gi nu booleeg sëriñ bi.
Sant nag.
Sant nag.
Mboolem mbokki taalibe yi.
Sant mboolem mbokki taalibe yi.
Sant leen seen diggante ak sëriñ bi.
Sant leen seen diggante ak sëriñ bi.
Ndax xam nañ lu mën a xew rek.
Ndax xam nañ ne lu mën a xew rek.
Sëriñ bi rek lañ bëgg, sëriñ bi rek lañ doyloo.
Sëriñ bi rek lañ bëgg, sëriñ bi rek lañ doyloo.
Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Sama wàllu bopp.
Ci sama wàllu bopp.
Dajawaat gi nu dajawaat ci liggéey bi.
Dajawaat gi ñu dajawaat ci liggéey bi.
Nanu ko bokke woon démb.
Nan ko bokkee woon démb.
Nu dajawaat ci.
Nu dajawaat ci.
Ci nii nu ci dajee.
Ci nii nu ci dajee.
Ñu di ma tudd.
Ñu di ma tudd.
Ñu tudd sëriñ bi.
Di tudd sëriñ bi.
Googu wàll.
Googu wàll.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
Maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax a baax.
Cant gu rëy a rëy.
Cant gu rëy rëy rëy.
Ndax mel na ne sikkuma ci ñoom dara.
Mel na ni sikkuma ci ñoom dara.
Ndax seen bëgg sëriñ bi.
Ndax seenu bëgg sëriñ bi.
Mate na ko.
Mate na ko.
Seen doyloo sëriñ bi.
Seen ak doyloo sëriñ bi.
Mate na ko.
Mate na ko.
Seen yitte ci sëriñ bi.
Seen itte ci sëriñ bi.
Mate na ko.
Mate na ko.
Maa ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf.
Kon maa ngi leen di wax jërë ngeen jëf.
La ca dolliku nag.
La ca dolliku nag.
Mooy nu gën a xam nag.
Mooy nu gën a xam nag.
Bis bu nu dëgmal.
Bis bi nu dëgmal.
Sëñ Moustapha wax na ko léegi.
Sëñ Moustapha wax na ko léegi.
Muy bis boo xam ne.
Muy bis boo xam ne.
Ni ko borom waxee rek.
Ni ko borom waxee rek.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Kon.
Kon.
Noonu rek la demee ci ñun.
Kon noonu rek la demee ci nun.
Kon bisub sant rek la.
Kon bisub sant rek la.
Noonu la ko Boroom santaane.
Noonu la ko Boroom santaane.
Nu maase ñun ñëpp.
Nu maase nun ñëpp.
Fas yéene.
Fas yéene.
Gën a waajal bis boobu bu baax.
Fas yéene gën a waajal bis boobu bu baax.
Ak sunu yéene ju rëy ju rafet.
Ak sunu yéene ju rëy ju rafet.
Ak sunu pësteef bu wér.
Ak sunu pësteef bu wér.
Ak sunu yitte ju mat.
Ak sunu yitte ju mat.
Noonu lañ koy waajale.
Noonu yi lañ koy waajale.
Lépp nag.
Lépp nag.
Di sant rek.
Di sant rek.
Muy santale ko.
Muy santale ko.
Loolu rek mooy li ci nekk.
Loolu rek nag mooy li ci nekk.
La ca dolli ko nag.
La ca dolli ko nag.
Muy bisub soññe.
Muy bisub soññee.
Ci ni nu ko war a nun jàppee.
Ci nun niñ ko war a jàppee.
Waaw, dañ cee war a soññ suñu bopp.
Dañ cee war a soññ suñu bopp.
Soññ gu mat sëkk.
Soññ gu mat sëkk.
Ci gën a sant suñu Borom.
Ci gën a sant suñu Borom.
Ci sëriñ bi.
Ci sëriñ bi.
Cant googu moom.
Cant googu nag.
Mën nu ko feeñal neneen.
Mun nu koo feeñalee nenn.
Lu dul gën a nag, lu dul gën ko jublu rek.
Nu gën koo jublu rek.
Te jublu gi mu jublu ko mooy jublu Yàlla.
Te moom jublu ko mooy jublu Yàlla.
Ndax ci Yàlla rek la jublu.
Ndax ci Yàlla rek la jublu.
Nu gën a góorgóorlu bu baax.
Nu gën a góorgóorlu bu baax.
Ci gën a soññ suñu bopp.
Ci gën a soññ suñu bopp.
Ci lim nu bëggal.
Ci lim nu bëggal.
Loolu nag.
Loolu nag.
Du lu neex a génn ci làmmiñ.
Loolu nag du lu neex a génn ci làmmiñ.
Waaye nag nu góorgóorlu bu baax.
Waaye nag nu góorgóorlu bu baax rek.
Fas yéene sax dàkk ci sant ko.
Fas yéene ci sax dàkk ci sant ko.
Muy fas yéene dàkk nag, sax dàkk nag ci liggéeyal ko.
Mooy fas yéene nag sax dàkk ci liggéeyal ko.
Liggéey bi nag dara jiituwu ci fonk, gën a fonk sunu lislaam.
Liggéey bi nag dara gënu jiituwu ca gën a fonk sunu lislaam.
Mooy fonk rek sunu diine.
Muy fonk sunu diine.
Waaye ndaw yi.
Waaye nag rawatina ndaw ñi.
Jiitu ci.
Jiitu ci.
Muy nu gën a góorgóorlu rek.
Mooy nu gën a góorgóorlu rek.
Ci njub.
Ci njub.
Njubug Yàlla.
Njubug Yàlla.
Sunu Borom di santaane.
Bi sunu Borom di santaane.
Nu di ci góorgóorlu sunu.
Nu di ci góorgóorlu sunu kem kattan.
Li mu tere.
Li mu tere.
Nu gën koo daw sunu xelu bakkan, sunu kem kattan.
Nu gën koo daw sunu xelu bakkan, sunu kem kattan.
Fas yéene di taalibe nag.
Fas yéene nag di taalibe nag rek.
Ci sunu lépp.
Ci sunu lépp.
Di yéeneente lu baax.
Di yéeneente lu baax.
Ndax yéene moo jiitu.
Ndax yéene moo jiitu.
Nu yéene lu baax.
Nu yéene lu baax.
Rawatina ñu du ko yéeneente.
Rawatina nag ñu di ko yéeneente ci sunu diggante.
Di bëgg lu baax.
Di bëgg lu baax.
Te Yàlla rekk tax.
Te Yàlla rekk tax.
Di def lu baax.
Di def lu baax.
Yàlla rekk tax.
Te Yàlla rekk tax.
Di daw lu bon.
Di daw lu bon.
Te Yàlla rekk
Te Yàlla rekk tax.
Yooyu nag, buñ ko boolee.
Yooyu nag buñ ko boolee.
Dañuy am pastéefu.
Dañuy am pastéefu.
Di ko def.
Di ko def.
Sante ko sëriñ bi.
Sante ko sëriñ bi.
Fas ci itam nag.
Fas ci itam nag.
Moom lañ koy liggéeyal.
Moom rekk lañ ciy liggéeyal.
Noonu rek la demee.
Noonu rek la demee.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Noo ngi sant bu baax.
Noo ngi sant bu baax a baax.
Xam nañ ne.
Xam nañ ne.
Doyadi gi rek, doyadi rek moo fi nekk.
Doyadi rek moo fi ne.
Moo nekk ci nun doomu
Moo nekk ci nun doomi aadama yi.
Waaye xam nañ ne itam.
Waaye xam nañ ne itam.
Li ngeen mën seen diggante sëriñ bi yëpp.
Li ngeen man ci seen diggante ak sëriñ bi yëpp.
Yéen a nga ci seen kem kàttan.
Yéen a nga ci seen kem kàttan.
Waaye nañ gën a góorgóorlu rek.
Waaye nag nañ gën a góorgóorlu nag.
Nun gën a góorgóorlu rek.
Nun gën a góorgóorlu rek.
Gën noo gàttandu.
Nu gën noo gàttandu.
Loolu rek la.
Loolu yi rek la.
Li ci des nag.
Li ci des nag.
Muy Cheikh Mouhamadou Bachir mi.
Cheikh Mouhamadul Bachir mi.
Moom laa jox baat.
Moom la jox baat.
Lépp lu mu ca wax.
Lépp lu mu ca wax.
Maa ko wax.
Maa ko wax.
Maa ko digal.
Maa ko digal.
Li feek maa ngi fi nag.
Li feek maa ngi fi nag. Yal na yàgg lool. Yàgg lool.
Kon nag ñaanal ko rek.
Kon nag ñaanal ko rek.
Ñaan njabootu sëriñ bi yëpp.
Ñaan njabootu sëriñ bi yëpp.
Yàlla gën leen a, sunu Borom gën leen a sàmm.
Sunu Borom gën leen a sàmm. Njabootu sëriñ bi yëpp, sunu Borom gën leen a sàmm.
Di gën a sàmm bokki diine yëpp.
Di gën a sàmm bokki diine yëpp nag.
Di gën a sàmm bokki réew mi yëpp.
Di gën a sàmm bokki réew mi yëpp itam.
Li ñu dëgmal lépp nag.
Li ñu dëgmal lépp nag.
Noo ngi ci ñaan, gën a ñaan sunu Borom.
Noo ngi ciy gën a ñaan sunu Borom.
Mu gàttandu nu ci ak tawfiq.
Mu gàttandu ji ci ak tawféex.
Sant rek nu war sax.
Sant rek nu war sax.
Ndax xew-xew yi bari na lool.
Ndax xew-xew yi bari na lool.
Te sant rek nu ci war.
Te sant rek ñu ci war.
Xew-xew yi bari na lool.
Xew-xew yi bari na lool.
Te jàmm ji moo ëpp fii.
Te jàmm ji moo ëpp fii.
Xam nañ ko.
Ñun ñëpp xam nañ ko.
Kon nag sant rek nu war.
Kon nag sant rek nu war, wallaay, ak góorgóorlu.
Kon nag Cheikh Mamadou Bachir.
Kon nag Cheikh Mamadou Bachir, li ci des.
Nga àggale, jox nañ la ndigal.
Nga àggale, jox nañ la ndigal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jéem a rek àggale kàddu yi nga xam ne sëriñ bi joxewoon na ko ndigal ngir ñu mottali ko ci biir wax ji. Ndax kàddoom yoo matale na sëkk, làmboo na lépp, lépp tàbbi na ci biir. Kon dañuy jéggalu yëkkati kàddu yi ci kanamam, di ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko kattan ak wér, ba li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mottali ko. Ndax moom moo Sëriñ Abdou Lahad rek lañ xam ci kooku ne boo ko ne Yàlla nga gudd fan mu ne cell, boo ko ne Yàlla nga am ngërëmu Sëriñ Tuubaa mu ne amiin. Moom itam foofu rek la ne. Kon ginnaaw bu loolu jàllee, ñuy yëkkati kàddu yu néew jëme ko ci bis bu tedd bii ne ci suñ kanam, di bisu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko bindal boppam, waxoon ne xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Mooy bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon, jaayante ji liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xeetali bindeef yi. Muy liggéey boo xam ne lépp daa waxoon ne astaxlisu nafsi, kenn dimbalewu ko ci, kenn jàppalewu ko ci. Yitteem ak jomam ak bëgg a xeetali bindeef yi rekk a tax. Nam ko waxe woon rek, njëkk muy dem ci géej gi, liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal, ñëwuma ci malakul muqarrab. Kon lim doon wuti nag mooy lii ko suñu Borom defal tey, muy ilay qaadallahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. At mu jot tam suñu Borom tegaat ko natt yu gën a diis yam ko daan teg, diiru muy nekk Gabon ba jóge fa, ba dellu si Sénégal, ba dem Gànnaar, ba jóge fa ñëw ci yéen, ba jóge fa ñëw Njaaréem, lépp mi ngi ci biir nattu yi. Mës moom dara ci boppam, lépp mu jaayante ko ngir jëm Yàlla. Saa su waxtu jotee itam natt bu ko suñu Borom tegoon, bu delsee mu yokkaat ko ba ci at bu mujj fa nag, suñu Borom xamal ko ne say nattu jeex na, sag pay ci des. Pay gi ne nattu yi daa toll rek ñu lay demee. Saa su agsee, lépp lu ma la joxoon ci ma ak i xéewal, bu dikkee danaa ko fulaat ba mu tollaat noonu. Moo tax suñu kilifa yu baax yi fi mas a jaar yëpp, saa su waxtu yu masaan agsi nga yëkkati kàddu, soññ ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yëpp, soññ ci bokk jullit yi ñu seqal réew mi, ngir xam ne ñoo ñoom ñoo ko bokk. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di fàttali bis bi nga xam ne ren mi ngi tolloog dibéer 26 fan ci weeru septembre bii ñu nekk, mooy tolloog bisu màggal gi. Ndax bis bi ku ne sa mbirum bopp nga ko def, ndax sëriñ bi ci boppam moo xamle woon ne saa su agsee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég nag ma ci sant la Yàlla, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Loolu mooy bu ci kenn xeeb dara, waaye bu ci kenn yéem dara.
Moo ko daan defal boppam nag ca njaareem, di ko woote bu su masaan agsi fu ne nit togge fa ay ñam indi ko ci biir kër gi, bu sëlmalee tisbaar ci jàkka ji séddale ko ci dëkk bi yëpp. Kon loolu lu ko ñoroon la, loo xam ne lépp lu ñu am ci lañ ko am. Kon ñu war cee gën a laxasaaywaat, def ci pëseef, def ci yitte te sellal ko, ngir xam ne ba muy nekk ca liggéeyam bu tedd ba ci la ko tàmbali di waajal. Nawaytu shukrahu ladaa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa qilaam. Kon loolu wane woon na ne fii la koy defee. Nawaytu shukraka fii zal yawmi yaa samadi yaa samadi yallaahu sal ayni qabla ra'i wa shiini. Am na fu mu wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan. Yooyu yëpp itam day firndeel rek ne sëriñ bi fii la ko yéene woon defee. Kon nag noonu moo ko daa dundale. Ñi fi mas a jaar ñëpp ci njabootam, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha bi ko njëkk a wutu, wéyale ko nam ko daan defee, na ko Serigne Touba daa santaane. Bi Cheikh Mouhamadou Fadi dikkee nag woote ko fii ci Touba, ànd ko njabootu Serigne Touba gépp, ba Yàlla def Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ne fi, wéyale ko noonu, ba Cheikh Abdou Khadre Mbacké jaar fi, wéyale ko noonu, Serigne Saliou Mbacké jaar fi ñëw wéyalewaat ko noonu. Nga xam ne juróom yooyu moom mun na alayya bi mawaahiba tadoom fii xamsati wa fii siwaha ya qadim. Kon muy wane ne juróom yooyu di juróomi xalifaam yi nga xam ne ak njabootam lañ, waaye may gi day wéy ba faw nag wa fii siwaha ba ci ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ginnaaw bi it ak Cheikh Sidi Muxtaar ñëw wéyale ko noonu. Ñuy ñaan lool ak Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàgg bàyyi ko fi, mu yàgg ko taxaw, yàgg ko jiite njabootu Serigne Touba gi ci nii. Kon Serigne bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñi mu bokkal lislaam yëpp, di sant ñi mu bokkal réew mi yëpp, di sant nag ñi mu bokkal Serigne Touba, ni mu ko waxee ci làmmiñam ci diggam ak ñoom, ndax xam na ne li muy wax ne lépp lu mu am ñoom laa ko gën a yéene ci sama jëmm, ñoom itam noonu lañ ko delloo. Kenn ku ci ne loo baax la moom nga ko gën a yéene. Loolu nag tawfeex ju ko suñ borom defal ci barke Serigne Touba. Nee na itam mi ngi sant taalibe bi yëpp, di fàttali bis yi ñëpp gën ci am yitte, gën ci am taxawaay, gën ci positif, di soññee it ci njàngum alxuraan mi nga xam ne ni ko kilifa yu jëkk ya daa santaane, ndax xam ngeen ne Serigne Touba lépp luñ koy defal rek njàngum alxuraan moo ci war a jiitu. Nee na nag ndegam bu weeru tàbbee alxames incha allah na ñëpp maasa ci tàmbali di jàng alxuraan, di ko def addi rasulullahi ak di ko def addi Serigne Touba. Bu demee ba nga xam ne àgg nañ ca ñett fan yu mujj nag, niñ ko daa defee ci jullikaay xëy bi noonu noonu lay woyee. Nee na mi ngi soññ bokk taalibe bi yëpp itam ci xaside yi, ndax xaside yi mooy yi nga xam ne ci la Serigne Touba doon liggéeyal boroomam, mooy yi mu doon déyaaleeg boroomam, te lépp léppam ci xaside yi la nekk, ak makaati bi yi nga xam ne moo doxoon diggam ak boroomam. Na ci ñëpp góorgóorlu te am ci positif def ci, te buñ ko defee rek mën nañoo defaral suñu adduna, defaral suñu alaxira. Ni mu ko daa fàttalee at mu jot tam, te Serigne Saliou Mbacké da daa wax ne guddi gàmmu yemale ko guddi ga ko jëkk ak ga ko mujj dara jëru ko ci ab jullit. Nee na kon màggal gi mooy bisu bi Serigne Touba jagleeloon boroomam, gàmmu gi mooy bi Serigne Touba jagleel Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Buñ ci àggee itam mi ngi koy fàttaliwaat ñëpp, di xam ne nag kon bis bi bisu pay la, bisu cant la, bisu ndam la, bisu yëkkatiku la. Ndax bis la boo xam ne Serigne Touba ci la ko suñ borom tege nattu yëpp, waaye ci la ko joxe xéewal yëpp, muy safarul xuruj ak safarul xaraaj. Safarul xuruj yi mooy ba muy génn jug jug di tabbi ci nattu ba. Safarul xaraaj yi mooy jógo suñu borom doon faye. Fay googu nag ba addunay tukki du jeex bay àgg àjjana ni mu ko daalee woon. Sëriñ bi nag ci biir cant gi nga xam ne cant na ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, mooy liggéeyam bu rëy bii nga xam ne la mu waxoon rek ba ko fi Sëriñ Tuubaa tegee, amul benn xemmemteef wala benn bëgg-bëgg wala jënd yitte lu may daara ji. Nee na nag mi ngi ci sant taalibe Sëriñ Tuubaa yi ngir xam ne ànd nañ ko moom ba àgg foo xam ne kawe na jortam.
Kon sant na leen ci li weesu bu baax, di leen soññ itam ci li agseegut, ndax waxoon na ko fii daaw, liggéey bi àggagut, sori na nag, waaye bu demee ba àgg itam mboolem luñ ci defoon rek la ko yoraat lu ko ëpp dana ci dem. Mi ngi ci soññ ñëpp, di ci sant ñëpp ci kàttanu Yàlla itam incha allah ci ñi mu doon taxawaloo liggéey bi ci wàllu tabax yi ak wàllu saytu njàng mi. Wax na ne ci weeru octobre wi ñu jëm daara alxuraan yi fas na yéene ubbi ko, tàmbali ko ak lenn ci njàngum xam-xam mi. Loolu lépp dem tawfeex ju ko suñ borom defal, ndax naal la wax ne kilifaam yaa ko naaloon ba Yàlla def tey muy toll ci di sotti. Kon Yàlla nañ ci àgg jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon noonu ngeen ko déggee rek, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, kàddu yi kilifa gu tedd gi dégg ngeen ko, kàddu yi Cheikh Mouhamadul Bachir yi nga xam ne itam moom la ko digal mu teg ko ci, dégg ngeen ko ci woote bi ak soññee bi ak dénkaane bi. Kon nun bokki taalibe yépp nan daal di tàmbali di waajal nag bis bi. Ñun ñëpp itam nu waajal ko bu baax a baax a baax ne ko sëriñ bi bëggee. Yàlla nu ci Yàlla, Yàlla ci barkeem, Yàlla may nu ci kattan ak mën-mën ba ni nga xamee ne la ko Cheikhul Khadim bëggee woon ñu defee ko noona te doxee ko noonee mu ko bëggee woon. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يسمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي.